Tijaan yaa am jaloore yu rëy, yaa am ngëneel ak i may, yaaram bi yaa jara way yow Seexu Tijaan. Guy gu rëy gi yaay defar laaxak cere laalo di far rongoñu kuy jooyo mar yow Seexu Tijaan. Lan la def nga di sangu lawliyaa yu kamal, yonnen ba moo la ko wax yow Seexu Tijaan. Yonnen ba tal na la, warlul naa la ci ku la gëm te am ca pas-pas bu deewee tabbi ridwaani. Rif bi yaa mata roy sa werdu wee jara muy seeñal li neex na ta doy saw ñoñ du xaaraani. Wi ku ci moy te bàyyi woo ko ba dee doo gis ci sab xabru luy ragloo ka xeexaate. Nen ba tàllal na baaraamu bu digg ak baaraam ba ca sës di wax ci sa kuru ak kuruwam lu kéemaane. Ruugi mooy tëbb yi xewal yu yaatu yu rëy ak wilaya ki mooy yow Seexu Tijaani. Ruugi mooy tëbb yi xam-xam yu sell yi, yi wërsëg yu yaatu yi, est-ce que yi Seexu Tijaani. Ruugi mooy tëbb yi xam-xam yu yaatu yi, yi wërsëg yu sell yi, est-ce que yi Seexu Tijaani. Su fekkoon du yow fi ab nawet du fi am, fii kat ay njariñ du fi feeñ yow Seexu Tijaan. Yu rëy yi ma xam ngëneel yu rëy yi fi yow yelloowul ak way wala fal yow Seexu Tijaani. Rek xëre tax ne am na ay sugum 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 xeeboon lee ma ko xandandoo ci Seexu Tijaani. Joor ak xëre tax ne am na ay sugum sugum xeeboon lee ma ko xandandoor ci Seexu Tijaani. Joor ak xëre tax ne am na ay sugum sugum xeeboon lee ma ko xandandoor ci Seexu Tijaani. Ñoo nemmi aw xandanduur nermeelu waaju xamul ma jóg di leen wanu yoon ci Seexu Tijaani. Moo dirte xam paddu.